Ci xët bu njëkkam, journal bi daal di ñëw ci li nga xamante ni moom la autopsie bi daal di génne ci faatu ki nga xamante ni moom la ñuy wax Matar Diagne, nekkoon ab dongo daara ca daara ju kawe ja université Cheikh Anta Diop, di ab étudiant. Moom nag Matar Diagne, soxna Aminata, ginnaaw bi nga xamante ni daal dinañu ko fekk mu faatu, wàcc ab liggéey ci biir néegam bi nga xamante ni fa la nekkoon ca campus social bu université Gaston Berger bu Saint-Louis. Moom nag dafa juróon coow lu bari, ñu bari amoon ay loo xamante ni ay kàddu yu noonu yëkkati, ñenn ñi jàppoon ni wax doon wax li nga xamante ni mooy teesu xaru bi, waaye tamit ñenn ci ay jege ñaaleem, soxna Aminata, waxoon ni ñoom jàpp ñu ni ki nga xamante ni mooy Matar Diagne dafa daal di xaru. Waaye ginnaaw gi, envergure ak dayo bi nga xamante ni moom la dossier bi amoon daa waraloon kilifa yi daal ciy duggoon. Ku ci mel ni procureur bu Saint-Louis génnoon daal di ubbi ab l'enquête, woo ñi nga xamante ni ñooy takk der yi, ñu def ab l'enquête ci li nga xamante ni fa la nekkoon, mooy néeg bi nga xamante ni fa la Matar ñu fekkoon ko fa mu wàcc ab liggéey. Ginnaaw gi nag mu doonoon dossier boo xamante ni, soxna Aminata, dafa am beneen taxawaay boo xamante ni da ciy am, ndax képp koo xamante ni di nga ci mën a joxe sa kàddu wala commentaire boo ci mën a def rek, da nga koy mën a tënk, ndax yoon moo ci amoon li nga xamante ni mooy intervention bi mu ci doon def. Waaye nag, soxna Aminata, journal bi dafa xëy wax ñu ni autopsie boobu daal dina génn. Li nga xamante ni moom la procureur bi daal di sàkku woon nag, dafa daal di confirmer li nga xamante ni moom la ñu wax ni kii di Matar Diagne dafa daal di xaru, ndax résultat yi dafa wane ni sax dafa am yenn ci yenn membre yu nekk ci baatam moom lañ fekk mu daal di damm, muy wane ni dafa daal di pendre boppam. Mu nekk loo xamante ni tey journal bi ñëw na si, waaye tamit doon tiis boo xamante ni day indiwaat benn interrogation boo xamante ni saa su nekk rek dañ koy wëy di ko def ci li nga xamante ni moo nekk ci université yi, waaye tamit ci réew mi yëpp. Ndax soxna Aminata, li nga xamante ni Matar Diagne daal dina dal ci kaw muy tiis, dafa am loo xamante ni moo ñëwoon ginnaaw bi nga xamante ni daal dinañu yëg wàccub liggéeyam, mooy benn publication, ab bataaxal boo xamante ni moom Matar daal dina ko bind. Ñi nga xamante ni sax enquêtes yi def nañ ko, daal dinañu xamle selon journal bi di Libération que ni publication boobu noonu publication programmée la. Mu nekk loo xamante ni ñu ngi ci doon waxtaan keroog, muy ci xarale yu yees yi, koo xamante ni mën ngaa jël sa téléphone wala jumtukaay boo munti yor, nga bind loo xamante ni tey moom nga bind comme message, mën nga am possibilité programmer ko ne waxtu sàngam laa bëgg mu daal di jàll. Résultat yi, ñi nga xamante ni ñoo doon gëstu ba ñu jotee saytu ki nga xamante ni téléphone ki nga xamante ni mooy Matar Diagne, dañoo wax ni moom moo amoon accès ci téléphone. Publication bi en réalité moom moo ko daal di def. Loolu journal bi wax, ce qui veut dire que ni tey am na ci loo xamante ni daal dina confirmer. Waaye tamit, soxna Aminata, dafay am saa su nekk rek luy wéy di ñëw, muy lettre bi, li nga xamante ni daal dina ci jot am par rapport ak interprétation yi ci ñenn yi def, waaye tamit par rapport ak ci point yi nga xamante ni moom Matar daal dina ci ñëw justifier li nga xamante ni mooy jëf ji. Ndax boo xoolee tàmbalik lettre bi, mu ngi wax ni moom moo décidé daal di yemale ay fanam fii, ndax wax na raison yu bari. Yenn ci raison yu ñu mën a daal di citer mooy jafe-jafe bi nga xamante ne amoon na ko ci wàllum wér-gu-yaram, boo xamante ni tey nekkoon na problème ci moom, waaye tamit jàppoon na ni problème la woon ci ay jege ñaaleem, ku ci mel ni waajuram jigéen bi nga xamante ni tawat bu metti dal na ko, muy AVC, ki nga xamante ni mooy maamam ak waajuram bu góor ak ñenn ci ay ñi nga xamante ni saa su ne rek ñoom la daan nekkal te ñu daan daj lu nekk ngir moom Matar mu am jàmm. Waaye tamit am na ci leneen loo xamante ni, soxna Aminata, moom daal dina ko wax ci bataaxal boobu mu daal di yaatal, muy jafe-jafe yi nga xamante ni dund na ko te mu nekk ay problème yu mu am ci digganteem ak ñenn ñi, muy relation ak ñenn, ba mu waraloon ñu amoon ay jugement yoo xamante ni dañ ko doon jël di ko teg ci ndoddam. Dafa siis, dafa mën a beru, dafa bokk la kenn koo xamante ni tey mën na jàpp ni kuy waxtaan di pencoo ak nit ñi. Ce qui veut dire que ni tey moom amoon na loo xamante ni mu ngi doon métti ci biir xolam. Malheureusement amuloon possibilité boo xamante ni mën na ko waxtaan ci penc, waxtaan ci ak yi nga xamante ni tey ñoo ko mënoon a conseiller, ndax wax na ni am na ci loo xamante ni jot na ko dund, mooy tawat ak yenn ci ay jafe-jafe yu mu waxtaan ak ñenn ñu ko jege. Malheureusement mu ñëw fekk ko ci penc bi, muy wane ni dafa am désespoir, am déception par rapport ak li nga xamante ni mu ngi ko doon dund moom Matar. Mooy motivé waat lii ñi ñu daal di jot ci penc bi, muy bataaxal bi, te journal bi ñëwaat si ne li nga xamante ni mooy autopsie bi, takk der yi bañ defee gëstu bi daal di xool téléphone yi, def nañu daal di confirmer li nga xamante ni mooy publication bi. Waaye soxna Aminata, liñ ciy jàngat rek Mooy li ñuy faral di wax rek naan nit ñi moom jafe-jafe yi nga xamante ni doomu aadama yi ñu ngi koy dund, li ci ëpp ñi leen di jege ñoo leen koy teg. Dafa am kilifa gu baax gu ñuy wax sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, da doon wax naan nit ki nga rey ko rek du jël nga jël paaka daal di ko koy jam. Léeg-léeg dafa am ay kàddu yoo xamante ni mooy gën a métti paaka. Donc je pense que ni tey Sénégal mu ngi commencé di indi ay problème ci réew mi, te loolu yëpp c'est la vie en société, muy ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jege, ñi ñuy wéy di ñu sonal, wéy di ñu toroxal, wéy di ñu teg ay coono. Te dafa am koo xamante ni mooy moom la ñuy jàppee le père de la sociologie moderne, Émile Durkheim. Dafa am ñaari téere yoo xamante ni bindoon na ko, soxna Aminata, jëm ci li nga xamante ni mooy xaru. Wax ni li nga xamante ni mooy ay groupes yi tënk xaru bokk na ci niñ koy mën a déterminer selon les groupes. Nee na dafa am benn boo xamante ni mooy motiver les politiciens, am na benn boo xamante ni mooy motiver les religieux, am na benn boo xamante ni mooy motiver les célibataires, am na boo xamante ni mooy motiver les mariés. Donc je pense que ni tey à chaque fois rek ku si nekk am na pàcc boo xamante yaa ngi ciy gis sa bopp, te am na ci loo xamante ni mooy doon jafe-jafe ci sa dund ba muy waral ngay jël ay décisions yoo xamante ni saa su nekk dina métti si yow, waaye tamit dina métti si ay jegeñaaleem. Ndax gis nañ si lettre Matar muy baalu ak waajuram bu góor, waajuram bu jigéen, maamam ak yenn ci ay xaritam yi ko gënoon a jege ba def seen ay initial. Ce qui veut dire que li koy def, li muy def, il l'a fait malgré lui, neexu ko, mais jàpp na ni mu ngi naan maa ngi koy def. Partie boobu sax, soxna Aminata, li ci gën a marqué mooy olof la ko bind ci lettre bi, ne daf ko def ngir servir de leçon ñi nga xamante ni ñu ngi jël ay jugement di ko teg ci ndodd doomu aadama yi ba mu leen di pousser à l'extrême, ñuy def loo xamante ni c'est l'irréparable, doo xamante ni saa su nekk rek kenn doo ci mën a delluwaat ginnaaw. Muy la une du jour di journal bi nga xamante ne mooy Libération di confirmer que ni thèse suicide la ci wàccub liggéey Matar Diagne, nekk étudiant ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Loolu moo nekkoon une du jour bi, soxna Aminata.
Jërëjëf Baye Ndongo, am na solo ndax yaakaar naa lu sénégalais yëpp bëggoon a am lu leer la woon jëm rek ci génn ko àdduna ndongo daara boobu nekkoon foofee rek ca Ndar di Matar Diagne, di ñaan suñu borom xaare ko àjjana. Ginnaaw loolu it dañuy daal di ànd ak waa régie dem jëli analyse nes tuuti, ñu dikkaat xool li nga xamante ni gën na daal di fës te ëttu yéenekaay yi wala sax ñeel li nga xamante ni moom moo di actualité. Ayca Ismaïla, dañu koy daal di doore ak rek rapport Cour des comptes bi nga xamante ni ginnaaw barki démb bi mu fësee ba tey coow li daal dinay bari. Mu mel ni rek nguur gu yees gi ñoom it niki démb génn nañ di indi ay leeral jëm ci anam gu ñu mel ak taxawaay bi nga xamante ni fas yéene nañu ko def. Waaye ci geneen wàll gi tamit ñoom it dafay mel ni génn nañ ak kàddu yi ñu yëkkati jëm ci boobule rapport.
Waaw, parce que gis nga rapport Cour des comptes bi dem ñu ngi koy wax ci émission bi, gouvernement bi ci boppam dañu soxla communiquer ci. Communiquer ci d'abord parce que dafa nekk document bu technique, bëri na ci ay mots yoo xam te mu ngi ci biir wala ay termes yoo xam ne nii jàng tubaab rek wala dégg tubaab rek taxul nga comprendre ko. Déjà muy benn affaire, donc dina soxla ñenn ñi gën expliquer nit ñi carrément lan moo nekk ci biir rapport bi.